Waaw, tey de Médine maa ngi, Médine moom am na gan. Médine am na gan, Màkka am na gan. Adja Louise a ngoog.
Yow Oustaz, ziar nañ la.
Ndeysaan, Adja Louise ci émission ba.
Adja bi Macha Allah, macha Allah, alhamdulilah.
mi ngi soog di nekk Adja léegi. Looy wax waa Oustaz TV?
Waaw, Oustaz TV, ziar naa leen bu baax a baax a baax, ñaanal nañ ñëpp. Di sàkku si yéen ñaan. Kontaan trop ci dajeeg sama oustaz bi nga xam ne fu ma wàccee rek mu jubanti ma.
Ndeysaan.
Fu ma wàccee mu jubanti ma.
Ndeysaan.
Am nga lu rëy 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 ci sama diine.
Ndeysaan.
Yal na la ko Yàlla fay yow it. Yal na la ko Yàlla fay.
Amiin, amiin yaa
Yaa ngi defar bu baax a baax a baax a baax.
Amiin, amiin.
Yal na la ko Yàlla fay.
Ah, Adja Louise, ci at yi teel a ñëw Màkka, lu la ci xiir? Ndax léeg-léeg dañuy gis ne sunu ñu ngi leen di ziar, ñoom ñooy ëpp lu ñuy ñëw Màkka. Ah, Adja Louise ñëw Màkka ci.
Oustaz, xamuñu kañ la, xamuñu naka la. Bu ñu xaaree mën nañ bañ si egsi. Te buñ ko mënee ci bu teel dafa gën. Màkk doole la, màkk kattan la, màkk mën-mën la. Yàlla nañu ko Yàlla, Yàlla nañu fi Yàlla indiwaat.
Amiin, amiin.
Yàlla nañu fi Yàlla indiwaat te bu ñu bañ a xaar ñeneen nañ bañ a xaar ba jëm mag. Kenn xamul ndax di nga doon mag. Kenn xamul. Kenn xamul kañ la ak naka la. Yàlla nañu fi Yàlla yàggal. Yàlla nañu fi Yàlla saxal, Yàlla nañu Yàlla teg ci yoonu siraatal mustaqim.
Looy wax sa morom yi nga xam ne dañ naan non, buñ ñëwee Màkka dañuy bàyyi yenn yi, il faut ñu xaar ba ci kanam Waaw, bul jël benn engagement.
Wala bul jël benn engagement.
Loo leen di wax?
Ñëw leen, ñëw leen, ajaratu yu ndaw yi, ñëw leen, ñëw leen. Jël leen ay engagement ndax moo leen tere, mooy tax ngeen di taxaw ci yoonu jub. Ñëw leen bu baax, li nekk fii ku mu toyul sa xol, sa xol dootul tooy. Ma rëccu ma benn yoon lu ma fi ñëwee, lu ma fi ñëwee. Kontaan naa bu baax a baax a baax. Te tamit vacances moom bàyyi naa ko. Lu ma amati fii la yem.
Ah.
Lu ma amati fii la yem.
Loolu bëri nga ci morom, bëri na ñoo xam ne buñ ñëwee daal dañ naan duñ demati fudul fii. Adja Louise ngoogu dañoo dajeeg moom fii. Xam ngeen Adja Louise ak dénkaane, macha Allah. Adja Louise ak soxna Zeynab, bi nga fi ñëwee sa xel dem na ci sunu soppi ba Adja Zeynab.
Ñaanal naa ko bu baax, suñu soppe ba. Maa ngi doon fàttaliku léegi léegi rek Imam Faye. Ne ko bi muy dem nee na ma su ma fi dem, su ma fi desee sax Yàlla, su ma fi desee sax moo ma gënal, waaye naa dem rek. Dem na, gis nañ lu ci topp. Yàlla na ko Yàlla may àjjana, Yàlla àjjana doon fayam. Suñu xel dal na ci moom bu baax a baax. Mu nekkoon ku baax, ku ñu jubbanti, ku ñu dugal ci lu bëri, ku ñu génnee ci lu bëri. Yàlla na ko Yàlla may aljana. Yàlla na Yàlla taxaw njabootam gi mu fi bàyyi. Yàlla na Yàlla taxaw njabootam gi mu fi bàyyi.
Yaayam tamit ren ñëw na, mama.
Loolu laa dégg, moom mama Khady Sanokho, loolu laa dégg.
Soppe Zeynab bi def ci taxawaay yu rafet.
Macha Allah, macha Allah, dégg naa ñoo ko fayal billet. Alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu la couleur yi di jëriñ. Couleur yi lii la jëriñ, doo ànd ak nit ba mu faatu wala ba mu dëddu nga dagg ko. Yàlla nañ sàmm couleur bi, Yàlla nañ sàmm couleur bi, Yàlla nañ dëgëral ànd yi. Yàlla na Yàlla fay ñëpp yiw.
Macha Allah. Jërëjëf. Kenn mënul tudd Adja Louise tax sa xel demul ci soxna Zeyna Fall. Dëkk bi la jógee, ci la Yàlla dogal gannaaw ba mu demee Màkkatal Mukarram, ñibbi Sénégal, deful diir bu yàgg Yàlla sunu borom moom ko. Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Adja Louise la woon ak nun fii ci Madinatul Munawara, incha Allah ba Màkkatal Mukarram. Yàlla na Yàlla boole ñu nangul. Salaamaaleykum.